Particulièrement Gor Production taxaw na di gërëm Yaa Ndeye Fatou, Yaa Ndeye Fatou, groupe yëpp, amateur yi, Gor moo leen di gërëm, di gërëm moom.
Ayca, Ablaye ngi noonu di waaj.
Di sant ñëpp nag, yeewuñu fa.
Daa mel ni lay pare na.
Sangomar TV particulièrement, waa Sangomar TV en partenariat Gor Production yi, Gor xe gidma nuun a paax, di leen gërëm, waaye nag foofu.
Ndeysaan, Ablaye ngi noonu.
Dama bëgg ngeen may ñu tuuti rek.
Pour ñi ko doon xaar, ñi ko namoon.
Le 25 juillet, yaakaar naa ne.
Waaw, le 25 juillet, ku ko déggul xam nga ko. Waa Rent DKR di ko amal fële sa arène nationale le 25 juillet. Combat yu am solo am si.
Ki nga xam ne mooy Ibou Ndiaye Diofior.
Waaw, Ibou Ndiaye Diofior di ci bëre, Adama Diouf di ci bëre.
Diofior na kaar yi ne amul paas.
Ay ca, arbitre yaa ngi noonu, commune de Fimela.
Dañ lay yóbbu indiwaat la. Diofior la kaar yi di départ à 9 heures, arène nationale. Ba moom ñëpp préparé jàppale ñaari mbër yooyu. Waaw, muy Adama Diouf, champion d'Afrique, ak Ibou Ndiaye bu Diofior.
Ay ca, Toubacouta ngi noonu di waaj, di def ay débat débam. Borom campement Ngeko, borom Saloum.
Lendemain de la Tabaski.
Nee na mooy borom jamono, waaye nangu wuma, nangu wuma tey, nangu wuma ëllëg. Ablaye a ngi noonu si wetam di def ay débat déb.
Jour Tabaski ak le lendemain, ñaari jour la, jour de la Tabaski et le lendemain. Kon aca mbayang.
Ay ca, final baa ngi noonu, arbitre sifflé na diggante Ablaye Ndiaye ak Toubacouta. Ablaye Ndiaye moo leen woon ginnaaw. Final poids lourd fii si Ndangaan Samb. Ablaye Ndiaye def retour finalu moom ak Toubacouta. Nee na mooy borom jamono moom Toubacouta. Ma ne ko maa bañ, nanguwuma. Final baa ngi noonu, final baa ngi noonu, Ablaye Ndiaye ak Toubacouta. Touba moo féete ndeyjoor. Ablaye daw na jël ko di ko plaqué. Touba bañ na, Touba mbotti na ko. Ablaye Ndiaye, Toubacouta. Ablaye war na ko ndombo, dina ko daan. Ablaye Ndiaye, Toubacouta. Oh, Ablaye Ndiaye dina ko daan, ma ngi koy tër, daan na ko.
Ablaye Ndiaye daan na Toubacouta. Waa, lamb ji am na coow. Daa mel ni lamb ji am na coow. Arbitre yi dañ joxe verdict. Lamb ji am na coow. Daa mel ni Toubacouta lañ jox victoire. Ablaye Ndiaye contesté. Ayca, ni ngeen ko gisee, lamb bi dafa am problème. Arbitre yi joxe nañ victoire, jox ko Toubacouta. Arbitre yi Toubacouta lañ jox victoire.